La nu koy njëkkee tey. Daanaka yéenekaay yëpp dañoo yeewu ak xale bi ñu tuddee Boy Djiné. Saa yi ñu ko tëjee mu génn, et pourtant ay njombe lay def. L'Observateur ñëw ci histoire boo xamee ni mu ngi ko tuddee l'histoire jamais racontée de Boy Djiné.
Waaw Pape Cheikh, yéenekaay bi dafa def rek ab gëstu bu yaa ci ki nga xamante ne moom moo di Boy Djiné. Moom nag, yéenekaay bi di L'Observateur dafa xamle ne fils unique la, maanaam ay waajuram moom kese la ñu am ci doom. Teg ci it moom bi muy doon millionnaire, daanaka 21 at moom kese la amoon. Te it moom dañu koy tudd daal ci faatub chinois ca Gibraltar. Loole yëpp nag doon ay xibaar yoo xamante ne L'Observateur moom moo ko joxe ci ab gëstu boo xamante ne def na ko ci kii di Boy Djiné évadé wu ca prison bu Diourbel.
Yéenekaay bi dañu xamal ni baayam borom barke la, am koppar gu bëri, doomi millionnaire la. Ba ci Libération moom la xëyee: comment Boy Djiné s'est envolé.
Waaw, Libération, Pape Cheikh, dafa ñëw rek ci naka la def ba génn démb prison bu Diourbel. Yéenekaay bi nag li mu xamle moo di ne bi 7 waxtu ci suba jotee, 17 heures, dañ leen doon woo kenn par kenn ñoom prisonniers yooyu le. Moom Boy Djiné nag fexe daal ba créer fa tuuti histoire, daal di daw ànd ak beneen moroomam, waaye kooku mujj nañ koo jàpp. Moom nag bi mu génnee prison bi, yéenekaay bi di Libération ne am na benn oto bu ko doon xaar, ba tax na oto boobu moo ko yóbbu.
Ba ci yéenekaay bi di Populaire, mu ngi ñuy xamal ni avocat am sax dafa waaru.
Avocat maître Abdoulaye Ba, maître Babou la, moom mooy avocat bu Boy Djiné. Moom lu mu xamle moo di ne dafa dem daal ba comprendre tout le comportement ki nga xamante ne moom moo di Boy Djiné, ndax bi yoon ñii naan juróomeelu yoon, ñii ne juróom benneelu yoon, en tout cas bëri na ay yoon yoo xamante ne évadé wu na ci prison.
Boy Djiné ak Omar Sarr ak opérateur de téléphonie mobile yi, ñoom ñoo lëmbe tey yéenekaay yi. Laas xëy di ñu xamal ni Omar Sarr fi mu tollu tembe, il croise les doigts.
Il croise les doigts, Pape Cheikh, ndax ay avocat am dañoo introduire benn demande de liberté provisoire, bàyyi néganiku ginnaaw bi mu janoo démb ak doyen des juges. Moom coordonnateur bu Parti démocratique sénégalais, ñu teg ko loxo ci coowal Lamine Diack, ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci njiitu réew mi, président Macky Sall.
Yéenekaay bi di Regard di ñu xamal ni Omar Sarr dafay dellu Cap Manuel.
Dafay dellu Cap Manuel, loolee Regard moo ko xamle, ndax démb def nañ audi, juge bi déglu na ko, ñu waxtaan lu yàgg, ñu delloo ko fi nga xamante ne fa lañu ko jëlee woon. Ay mbiram nag ñu ngi koy topp ci wàllu yoon ba tey, Pape Cheikh.
Coow li am ci diggante opérateur de téléphonie mobile yi ak ARTP, yéenekaay yi itam ñu bëri xëy nañ ci tey. Quotidien dañu xamal ni ARTP mu ngi estimé ci xëtam ni la 4G à 30 milliards. Orange coupe la puce en deux.
Ba 4G en 30 milliards, loolee le opérateur yi nangu te Pape Cheikh ñu xam ne dafa cher lool. Ci mënti am, ARTP moom jël na dogal lancé waat procédure d'attribution yi, ne bii yoon sax ña nekk ca biti réew mën nañ cee dugal seen loxo. Orange moom daal dina àddu ci mbir mi, loole ci Le Quotidien xëy tey.
Wàññi teg mandat wu président de la République 5 ans wala ci 7 ans lay yam. Ba tey wax jaa ngi jógee fu ne. Enquête di ñu xamal ni daanaka ci ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci wàllu politique ak jegeñaale président Macky Sall yi, loolee tax na ba ci xëtu yéenekaay bi ñoo ngi ci liir ni mbir moomu ñoo ngi ko tuddee rébellion matin matée à l'APR, réduction du mandat présidentiel de 7 à 5 ans.
Waaw Pape Cheikh, ci xët bu njëkk bu Enquête ñu gis fa nataal yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci APR, di parti njiitu réew mi. Gis nañ fa Aminata Touré, gis fa Moustapha Cissé Lo, Seydou Guèye ak Farba Ngom. Ñoom nag, Pape Cheikh, daanaka ku nekk ak gis-gis bi nga am ci wàññite mandat njiitu réew mi. Am na ñoo xamante ne d'accord nañu mu jëlee ko ci 7 ans indi ko ci 5 ans. Am ñeneen ñoo xamante ne dañu lànk ne njiitu réew mi dafa war a def 7 ans ba noppi soog a wàññiwaat mandat bi. Mu mel ne division am na ci seen biir.
Macky Sall respecté na ay kàddoom, loolee ñoo ngi koy liir ci xëtu yéenekaay bi di Zoom. Macky Sall tient la parole.
Tient la parole, ndax moom njiitu réew moom moo ko digle woon ne bu ñu ko falee dina wàññi mandat bi, jële ko ci 7 ans indi ko ci 5 ans. Loolee nag Zoom ne mi ngi ci tànk jëmmal ko moom njiitu réew mi, ndax àdduna ci xamle ni ab référendum moom dina ko def ngir wàññi bile mandat.
Ba tey dañuy desandi ak politique. Yéenekaay bi di Grand Place xëy na tey ak ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck. Yéenekaay bi di ñu xamal ci xëtam ni fi mu tollu tembe mu ngi ci conquête bu banlieue bi.
Bu banlieue, Pape Cheikh, nee na kër ak kër lay dugg waxtaan itam Ak nit ñi ci lu soxal doxalinu réew mi ak moom yéene gi nga xamante ne am na ko ci réew mi, moom Idrissa Seck. Ba tax na yéenekaay bi di Grand Place ne moom Idrissa Seck ma nga ca banlieue bu Ndakaaru di fa amal liggéey bu am solo.
Yéenekaay bi di Direct Info xëy na tey ak ay tuuma yoo xamee ne mu ngi tegu ci ndodduk kii di directeur général bu Caisse de dépôt et de consignation. Ab laaj moo sampu: kan moo ko bëggal lu ñaaw?
Kan moo ko bëggal lu ñaaw, Pape Cheikh? Ab laaj la bu Direct Info samp, ndax dañu jàpp ne tuuma yu ñu teg ci ndoddam moom njiital Caisse de dépôt et de consignation, yooyu yëpp ay tuuma la yoo xamante ne amul, ay yoo xamante ne teguwul fenn. Dafa jàpp ne daal dafa am ñu taxaw ngir tooñ ko, moom njiital Caisse de dépôt et de consignation. Yéenekaay bi nag li mu bëgg xam moo di ana kan moo ne ci ginnaaw.
Yéenekaay bii di Évidence du ñu xamal ay jafe-jafe yu am ca banque bi ñu naan BICIS. Robinet am tëj na, noonee la ko bindee ci xëtam ni BICIS, banque boobule, ferme le robinet.
Ferme le robinet, ay jafe-jafe mu ne moom la BICIS am. Mu ne itam client yi jamono yi ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar, ndax daanaka activité yu bëri mënatuñu ko def foofule ca banque ba. Mu doon ab mbir moo xamante ni L'évidence moom moo ci xëy ni ki tey ci suba.
Ñu jeexal ak yéenekaay bi nga xamee ni moo di Stade, day dox ci tàggat yaram. Tey Angleterre la yeewoo tey ak Saivet kii di Dame. Ñoom ay sauveur la ñu leen tuddee ci seen ay club yoo xamee ni ña nga fay football ca Angleterre.
Waaw, Henri Saivet ak Dame Ndoye, ki nekk ca Newcastle, keneen ki ca Sunderland. Li ñuy samp nag moo di ndax mën nañu sauver seen ñaari club yooyu nga xamante ne dañuy nekk ci ay jafe-jafe, ndax ñoom bu ñu yegg bi ñu ñëwee ci les club yàggul dara, ñu am yaakaar ne dinañu doon sauveur yooyu les club moo tudd, génne leen ci jafe-jafe yu ñu nekk.
Voilà, jërëjëf Jaxate, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ca kanam yéenekaay yi, Mouhamed Ndiaye dina ko gën a xóotal ci revue de presse bi lay nekk ñu.